Neuvième édition Setal Sunu Réew, Diourbel n'est pas en reste. Tey jii nag, fi nga xamante ni mooy marché Ndoumbé Diop, ñuy laaj délégué yi buñ fàttalikoo lu toll ci 20 at tëj marché bi pour raxas ko, nee daal nekkul loo xam ne ni jàpp nañ ko. Kon donc mën nañoo jàpp ne lu bees la. Tey jii marché bi ñu fekk fa mbalit ak salte goo xamante ni bu doy waar la, waaye askan wi takku ànd ak gouverneur, préfet ak ñi nga xamante ni mooy chef de service yi, ñu dikk setal loolu de marché Ndoumbé Diop. Dañuy dem nag déglu ki nga xamante ne nii moo di gouverneur de la région de Diourbel, Ibrahima Fall.
Comme ni ñu ko waxee rek, chaque weer day am ministère bu aye. Donc initiative bi moom la président lancé woon. Weer wi nag di weeru février bi, ministère intérieur et de la sécurité publique moo aye. Am loo xam ne def nañ ko ci lu jiitu sax nettoiement bi, peut-être loolu waxuñ ko ci nasaraan, muy des activités de sensibilisation, maanaam sapeur pompier def nañ ko, mais également yombal sax déjà nit ñi ñu am carte d'identité ak passeport. Donc ci ñetti diwaan lañ ko defoon: Thiès, Dakar, mais également ak Touba. Def nañ ko 3 fan. Donc foog naa ne loolu également dañ ko. Tey nag moom mooy dernier jour bi ñu dajee ko nettoiement ci commune Diourbel, ci coordination préfet bu département, ñu ko ci jaajëfal. Donc tey ñu bëgg a quand même tëj marché Ndoumbé Diop, seetal ko ba mu baax. Moo tax tamit ñi ngi jaajëfal ñëpp, service yi nga xam ne ñoo ayu ci ministère intérieur ci seen mobilisation, muy police, sapeur pompier, GMI, ASP. Donc loolu foog naa ne gis nañ ko tey. Également askan wi, ndax gis nañ association yëpp génn na, commerçant yi génn na, mais également commune Diourbel génn na. Donc loolu tey mobilisation bi ñu gis quand même néew na ci weer yi paas ñu koy gis, mais li am solo mooy parce que bërëb bi bërëbu ñëpp la. Kon li ci des nag mooy ku nekk rek am na wàcc loo xam moom la ñu jox, mais am na mooy su fi paree mooy ñu fexe ba peut-être xar kanamu marché Ndoumbé Diop bi changé. Mais loolu nag il faut que commerçant yi nga xam ne fii mooy seen bërëb liggéeykaay, kenn ku nekk góorgóorlu ci. Commune Diourbel également bi nga xam moom moo yore lool na fexe ba incha Allah rabbi suñ fi paree ñu fi jaaraat di gis loo xam ne xar kanam day mel nii coono bi ñu fi dajoon day nax saay. Te loolu foog naa nag il faut kenn ku nekk jàpp si.
Dégg ngeen kàddu yi, moo ngi noonu. Mooy nag buñ paree ñu jéem a xool nuñ ko sàmmee ba set mën faa am fii nga xamante ni mooy marché Ndoumbé Diop. Waaye di fàttali ne bu sëb Setal Suñu Réew bii di neuvième édition bi, ñoo ngi koy jagleel ministre de l'intérieur, waaye nag mu jagleel ko ñi nga xamante ni mooy sapeur pompier. Ñu déglu ki nga xamante ni mooy capitaine sapeur pompier yi, ndaxte balaa tey jii set setal bi ñoom am na activité yoo xamante ni mën a woon nañ ko.
Mon capitaine, tey jii ñu dajale leen journée bi, ñu bàyyi la nga présenté wu.
Waaw, man la capitaine El Hadj Mamadou Lo, commandant 22e compagnie d'incendie de secours de Diourbel.
Mu mel ni yéen activités yi 3 jours ngeen ko déroulé, bi ngeen ko xaaroo leen ba bés bi.
Déedéet, ñun commencé nañ depuis àllarba. Àllarba lañ defoon ay sensibilisation, ñëwoon fii si marché bi sensibiliser leen, dem gare routière, dem aussi si arrêt Jakarta yi, choisir aussi quatre lycées fii si département bu Diourbel, def ay sensibilisation. Le jeudi bi aussi, si alxames bi aussi, ñu def benn don de sang bu ñu defoon su biir caserne bi, wootoon ci ñëpp aussi, mais ñu amoon si aussi ba 29 postes de sang bu ñu jox hôpital régional bi. Tey nag ñu ñëw aussi si suñu set setal bi, engagé ay éléments yu bëri bëri yu mat si ay 50 éléments, 50 éléments lañ engagé ak ay engins pour ñëw jàpp si set setalu marché bu Ndoumbé Diop.
D'accord, ñaata élément la mobilisé tey?
Dugal nañ si tey 50 éléments, 50 éléments tey lañ indi tey ak ñaari engin pompe pour jàppale pour raxas marché bi, indi ambulance aussi pour au cas où pour secours, indi aussi ay yenn moyens aussi pour ñëw jàpp si bés bi.
Monsieur le préfet, tey jii ñu dugg ci marché Ndoumbé Diop, Setal Suñu Réew neuvième édition. Après ban message ngay délivré ñi nga xamante ni ñooy usagers yi ak ñi nga xamante ne occupants yi?
Waaw, message bi ñuy délivrer mooy tout d'abord di leen remercier ci seen participation, mais di leen wax aussi ne nañu pérenniser ce que nous sommes en train de faire, parce que nekkul nettoiement benn fan, mais nettoiement tous les jours la war a nekk. Parce que tey gis nañ mobilisation bi, fermé nañu marché bi pour nettoyer ko. Li ñu fi fekk ci mbalit bari na dafa, ce qui signifie que marché bi il faut ñu koy nettoyer tous les jours, c'est important. Te ni ñuy defee ci marché bi noonu lañ ko war a defee ci dëkk bi yëpp. Fépp foo xam te ni nit ñi ñu ngi fay daje wala laaj na ñu koy setal, buñ ci xaar kenn, na ñëpp di jóg di ko nettoyer. Te ñu ngi sant Yàlla, population yi ñu ngi suivre. Nous l'avons démarré, gis nañ ne un peu partout à Diourbel nit ñi ñu ngi nettoyer. Keroog gis nañ ko ci marché Moudaye, Nettoyé nañ ko ba mu set, def nañ ko aussi si point yu bari. Tey gis nañu ñëpp a génn, corps yëpp, population yi, association yi, ñëpp génn nañ pour jàpp ci liggéey bi nga xam te ne ñu ngi si ànd ak suñuy kilifa, tàmbale ko ci gouverneur. Ministère de l'Intérieur aye weer wi, ñu gis ne service am yëpp génn nañ, police, sapeur, ñëpp a ngi fi, administration territoriale. Kon lii lu am solo la. Ñu ngi woo population yi ñu gën a génn, gën a jàpp ci liggéey bi.
Parce que liggéey bii nii, jaamu Yàlla mënu ko gën a kawe. Am na ñu am ne dañuy xaar politicien woo leen. Ñun toog gëmuñu loolu. Ñun dëkk bi la ñu wax xar kanam gi changé, te préfet ci loolu la ñu woo. Nan leen ñëw fekk ci lu ñu woo, ndax suñu dëkk bi changé rafet bu foofu jaar ci dootoo wax dara. Loolu ñooñu loo leen di wax bariwul. Ñun ñoo bokk parti bi Pastef, mais Pastef projet la woote, te projet bi mu woote amul toog di xaare. Ku toog di xaare nañ la bàyyi si ginnaaw, ñun ñu nekk si li ñu war a nekk. Kilifa gi mi ngi gis lépp. Ñun liggéey la ñu gëm. Moom mi nekk si bopp bi sax, bis bu nu noppee woon ne liggéey la ñu gëm, dootuñu topp si ginnaawam. Moo tax man waxuma ak kenn, waxuma ak benn parti. Ñun ñu ngi ci kawam, ñu ngi ci nekk ci ku ñu ñëw fekk ñu si, ku ñu new fekk ñu si. En tout cas sunu préfet mooy sunu Ousmane Sonko fii ci dëkk bi. Moom la ñu gëm, moom la ñuy topp, te ci li ñuy woo mooy ak jub ak jubbante ak setal. Léegi woowuñu ci leneen, te loolu lañ gëmee Ousmane Sonko ba fekk quoi ba taxoon ñuy xeex. Man ñuy manifestation, lu ne def naa ko ci, lu ne daj naa ko, mais kon defar sama dëkk moo gën a yomb loolu.